Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am de doxal
Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah. Wa min kulli man lam yuhibbuni min arrijali wa nisa, wa inni aizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ali Muhammad. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki gànjaay yi, noo ngi maase wax ñëpp asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nuyoo bi ñu ci rafatale ay ziyaar yu kawe kawe yu ànd ak ay ñaan jëme ci suñu sang, suñu wasila, suñu xalifa Cheikh Seydina Aliyun baabul madinatul ilm, mi nga xam ni mooy xalifab Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru tey ci kaw suuf. Di ñaan Yàlla sunu borom subhanahu wa taala mu sàmmal ñu ko ba li mu naal liggéeyal way juróom wu tedd wi, Yàlla feeñal ci lu kawe ak njort te mu ànd ko ak njabootu zahiram ak njabootu baatinam. Noonu la ñu nuyoo sang bu tedd bi nga xam ne teew na fii di sëriñ Ahmadou Mbacke, nga xam ni nuyoo ak siyaare yi jëm ci xalifa bu tedd bi Cheikh Mouhamadou Mountakha des koy teg ci loxoom mu jébbal ko ku tedd ki tey ñaan Yàlla sàmmal ñu ko ba lim fas yéene liggéeyal maamu ji tedd ji Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul, suñ borom yàgg ko cee defal ay ndam, ndax am na ndam ci saahir am ko ci baati. Noonu la ñuy nuyoo soxna Xadijatu Siise bintu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, di ko siyaara, di ñaan Yàlla defal ko jàmm ak mboolem ki magam ak ki rakkam. Waaye nag di nuyoo ak siyaara borom bis bu tedd bii, Cheikh Aboubacrine Faye. Cheikh Aboubacrine, sa sang ba nuyu na la. Cheikh Aboubacrine, sa sang ba ñaanal na la, yaag sa njabootu zahir ak gu baatin. Sëriñ baa ngi nuyu mboolem waa Gànjaay, mbokki Aboubacrine ci deret, ay dëkkandoom ak mboolem njabootu saahiram ak gu baatinam. Di am kontante gu ànd ak ñaan gu ànd ak ngërëm jëme taalibeem bu tedd bii di Cheikh Aboubacrine Faye. Alhamdulillahi rabbil alamin. Cheikh Aboubacrine, sa sang bi day ku ne xam ne yëngu bi nga xam ne depuis alxames ba léegi mi ngi ci dëkk bi, rawatina Ndakaaru gële ñu jóge, mu yëngu bu kéemtaane bi nga xam ne yaatu na ci biir réew mi, dëppook bis bu tedd bii nga xam ni bis la ci bis yi nga xam ne islaam am na ko ci réewum Sénégal, ndax bis la bu nga xam ne alquran moo ubbi liggéey bi, ni ko sang bu tedd bi yaatalee léegi ci wëllëre yi nga xam ne Cheikh Aboubacrine am na ko ci ay mbokk ci diine, ci ay mbokk ci tasawuf, muy suñu mbokk xaadir yi, di suñu mbokk tijaan yi, di suñu mbokk mboolem jullit yi dëkkee Gànjaay. Muy lu rafet ba àgg ci lool, te loolu rekk ay lislaam, waaye loolay Cheikh Moussa it. Ñu jógee ci jamono jooju la muy yëngu-yëngu amul siiki saaka ne sëriñ bi dina yeble ci ëttub taalibeem bu tedd bii. Kon moo waral suñu jotaay bii.
Nga xam ni ñi fi teewoon daaw, Sëriñ Saliou bokk ci, Sëriñ Sayed Diagne bokk ci, mboolem seen ñi ngi lay nuyu di la siyaara. Tàbbal nañ seen biir nuyoo ci nuyoo sëriñ bi. Waaye ñu xam ne ñi waajoon pour ñëw accompagner délégation bi, yëngu-yëngu bi ci réew mi rek moo tax gisoon seen jëmm yi. Kon suñu jëmm ji ak jëmmi Seydina Jibril mii nga xam ni moom ngeen. Ndax ñi jiite réew mi fëleewuñ ci suuf, jógewuñ ci kaw asamaan ci cëppeelu ñëw. Sénégalais yi rekk la. Lan lay feeñal? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne am na ab lumb bu nekk ci doomi aadama. Lumb boobu bu defaroo lépp nit ki day yëwén, day defar. Waaye cëy bu yàqoo, gis nga gaynde gi fàdd ci àll ba, nit a ko gën a doy waar. Jaan jiy màtt ak dangaram, nit a ko ëpp dangar. Fitna bi juddoo ci doomi aadama amul benn rabu àll bu ko yor. Ndax nit moo peek lépp. Nit mooy aalamul kubra. Ci moom bu defaruwul du yem ci gaynde. Gaynde day nekk ci moom, jaan nekk ci moom, jasit nekk ci moom, lépp luy lor day nekk ci moom. Gis nga tooke gi nit di buusu moo gën a garaaw gi jaanu ñàngoor yay màttee. Nit moo mën a tiim góor gu set wicc di ko buusu tooke, di ko buusu tooke, ba yow mi ko xamul boo ko séenee mën nga koo bañ. Ci yàq gu muy yàq deru doomi aadama. Nit mooy fekk góor gu set wicc ci noonoo ko wala ci réeree ko, mu tàbbal ci moom lu nga xam ne boo àndut ak ndimbalu suñu borom, bu ko yoree sa njëriñ mën nga koo romb dem sa yoon. Kon réew mi li ci xew xol yi rekk lay misaal. Tey xale yi yëngu ne révolution la ñu bëgg ci suñum réew. Révolution day daa war a am lu ko jiitu, moo ay ak defaru. Gis nga révolution bu ko peuple wutee te defaruwuñu, la dal France dana dal lu ko gën a yéeme, mën na dal réew moom. France lu leen dal, révolution lañu wut ba jël église ba na ko génn ci suñu yëf. Waaye ci lu mu leen yóbbu ci ak kéefër, ci athéisme. Ñàkk kilifa dafa jóge, ñu samp liberté. Lépp luñ tuddee lu bon, nit doon am kersa ci lu jiitu ñoom seen révolution ba, ma ngay dagaan ci seen i ëtt jamono ji. Kon xeex bi dafa am xeex bu ko jiitu, xeex bi nga xam ne ahlu tasawuf Yàlla defal na leen ci tawféex, mooy dañ lay tarbiya. Tarxiya la, tasfiya la. Ba yow nit nga yëg ne xeex bi njëkk nekkul ci biti, waaye ci biir la, yaag sa bopp la. Nafsu hawa dunya seytaan, bakkan a ngi la fees dell, bànneex a ngi fi, àddunaa ngi taxaw fas yéene laa fiir, seytaane moom tàbbal la sawar rek lay wut ci yow. Boo fàttee loolu, gis nga li xew, ñi ngi toj ak a taal. Xam nga loolu lu muy feeñal, ki ñu waroon a defar buñ ko defarul, lu ñu defar kooku yàqu ko. Buñ fàttee nit, lu ñu mën a tabax ci réew mi, bu nit yëngoo yàq loolu, ndax moom defarul. Kon ñi ngi joxoñ pouvoir bi, pouvoir bi di joxoñ opposition bi, waaye pouvoir bi ak opposition bi ñoom ñaar ñëpp war a taxawaat, ku ci nekk seet sa bopp. Joxoñante la de, waaye joxoñante bi feebar lay joxoñ, te feebar boobu ci peuple bi la ne. Xol yi, li ëpp ci xol yi yàqu na. Xubbullaahi, bëgg Yàlla nekkutu ci, topp Yàlla nekkutul ci nit ñi. Abdullahi bokkut ak Abdu dinaar. Am na ñu nga xam ne ay jaamu dërëm lañ, am ñu nga xam ne ay jaamu bànneex lañ, am ñu nga xam ne jaami seytaane lañ, am ñoom ne jaami àdduna lañ. Waaye am na ku nga xam ne Abdullahi la, jaamab Yàlla la. Shuhuri wa ayaami gadat li shawahidun bi kawni Abdullahi.
Sëriñum Cheikh Moussa daf ni ay bisam ak i weeram ak i atam amut luñ ko mën a seede lu dul moom jaamab Yàlla la, ndax nekk lu ku dul subhaanahu wa taala jalla wa xudratu ci mboolem ay saam giiru ak nekkam Yàlla rek faqat lillahi wa li rasulillahi, mi ngi dox ci jalaalul ilahi ak jamaalul Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Xoolal violence bi ñuy exercer, yow miñ sàmmaloo, yow force de l'ordre bi, waa aw sàmm wi nga xam ne bu xëyee gàtt yi mu waroon a sàmm lay yor fetal di leen fetal, ndax sàmm boobu amul lu wàcc ci moom.
Nekkee ne ñu ngi jàng.
Force de l'ordre bi nga xam ne dañ na ko yaay sàmm yetu caawo yu réew mi teg nañ ko sa loxo, waaye kookee noonu nga xam ne moo waroon a joxe force de l'ordre boobu wàccuwaayam, ku ne gis na image bi xew démb la xamu barki démb, ay xale yuy yëngu di yëngu ba fitnaal kenn ci takk der yi. Waaye li ci gën a yéeme dafa am ku yëkkati mool tiim jaamab Yàlla bu nga xam ni dóor ko ca kawam. Waaye noonu nga gisee force de l'ordre bay gisaat doomi jàmbur na ko tuy bal. Xoolal lii peuple bi di feeñal ci ñaari camp yëpp. Ki ngay fetal yow yaa ko war a sàmm, moom mi la war a sàmm yow yaa ngi koy lorit. Loolu lu muy feeñal révolution bi nga xam ne ñi ngi koy bëgg ci réew mi. Billahi wallahi wa tallahi, bu nit ñi defar ku ñu mën a yaakaar bu ñëwee du sotti, ak ku mu mën a doon. Yaakaar nag foor na, waaye tabax nit la ñuy njëkk a tabax. Révolution bi fi xeeñoon Thierno Souleymane Baal sëriñ ci ko defoon, nit lañu tabax. Jeexit boobu dafa topp ay génération ci réew mi ba Sénégal liñ ko bàkke woon ci sowub jant bi bàkke ko ci Afrique, loolu du saayir de, ndax ak ceddoo fi jiitu yaatu woon fi lool. Ay sëriñ takkaayu laxasaayu di tabax, waaye lan lañ doon tabax boobu de kenn gisu fi ay yoon yu fi amoon, déedéet. Ba sëriñ say tabax autoroute amul, étage amul, ay néegi ñaxa fi newoon, ay teena fi newoon. Lenn lu nga xam ne tey jamono joxe na ko ci xeetu li bakkan di bëgg newu fi woon, waaye ñoom ñu xam ne ki war a yilif jamono kooku moo jara xëy, moo jara gont. Tabaxal jëmm jooju, boo ko tabaxee mu sàmm lépp lu nekk ci kaw suuf, ndax mooy xalifatullahi fil ard. Waaye soo ko fi bàyyee tabaxal lu la soob, moom dana xëy yàq ko. Kon xol yi ñooy manifesté wu jamono ji fépp ci àdduna nag. Violence bi mi ngi fépp ci kaw suuf. Xol yi nekk ci nit ñi ci jamono ji li mu def safaanu leeruk Yàlla la. Te laa ilaha illa allahu shifaul qulub. Cheikh Moussa Cissé Daaru moom de am na solution ci lii di xew, waaye condition nag la ca teg, daf ne ku ma jox sa bopp te ba maag sa bopp, su ma noppee ci yow dinaa dindi ci yow shirk, dinaa dindi ci yow kibr, dinaa dindi ci yow xasad. Lii kum jóge ci yow doo taal doo gaañ. Waaye njiit lu mu nekk ci yow la sa peuple di séentu di nga ci defe lu kawe seen njort. Xam nga ki ñu fal jox ko li réew mi yépp soxla woo ne ko mi ngi ci say loxo. Bu mel ne Omar ibn Abdul Aziz, jullit yépp ay gis seen bopp ca la nekk ci réew ma. L'islam yàgg naa am solution, waaye ndax ñun soxla nañ solution boobu, ak ndax ñun ñi ngi jublu ci solution boobu? Ñi ngi wut xam-xam, baax na, waaye xam-xam bi bijj ak njub ndax moom lañ wut. Nit mën naa xam lu ne ci xeetu xam-xam bu mu nekk am na ci kaw suuf.
Waaye mën nga am xam-xam ba pare te fekk sa xam-xam boobu reconnaître wuñ ko ca pays suñu borom ba. Inna allazi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi alimin wala wax nal funun. Loo mën a xam ndax jural na la yow taqwal ilahi zahiran wa batinan. Kon tey ñi ŋànk réew mi ba fitna di fi juddoo, nañ lijjanti ñoom seen diggante ak ragal Yàlla, taqwal ilahi. Loolu nag am na docteur yu nga xam ne dañ koy faj ci nit. Cheikh al Murabbi Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru kenn la ci ñoom. Day jàpp jaam, dindi ci yow lépp luy lëndëm, duy la leeru Yàlla ba nga fees dell. Jaam boobu li góor Yàlla gi doon wax moo ci nekk. Lu mu mënta gis ma nga cay saafante ak boromam. Luñ ko mën a dégg dénk ma nga cay ànd ak borom bi subhanahu wa taala. Gis nga ki nga xam ne àndut ak boromam, détourné keesug réew mi da koy yomb, ndax dafa am benn vide bu muy dund, mooy moom kott mooy dund. Boppam la gis, anaani yëpp ci lay dund, ci géeju anaani lay fee. Muy boppam la gis ci pénc mi. Ki gis boppam ci pénc mi, boo ko dénkee di séntu mu defaral la pénc mi, la ngay séntu déception nga cay jëlee. Loolu moo sonnal jaami Yàlla yi. Kon réew mi ñi ngi wër, waaye billahi wallahi wa tallahi fekk dajuñu jaamu Yàlla bu defaru ñu dénk ko, ci mbett la ñuy dëkk. Defaru nag da ngay takkoo kenn ci ahlullahi yi. Cheikh Ahmadou Bamba da doon wax defar ak takkoo. Képp ku bëgg a mucc ci yàq-yàqu yi, système bu ci bëgg a mucc, da ngay takkoo ku defaru, mu taxal la ci defaram gi ba boo fa jógee foo mën a jublu di defar. Bu ñu naxante suñu réew li fi feeñ nii, li muy feeñal ci suñu biir violence bii, feebar bu tar la, mooy xol yu yàqu lool moo feeñ. Te pourtant fi xol yooyu yàqoo fa la Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul feeñee ba woote fi yoonu murit. Foofu la Alaaji Malick Si feeñee ba liggéey ci lim liggéey ci tarixatu Tijaan. Waaye foofu la Cheikh Moussa Sène Ndiamé borom daaru feeñee. Solution am na ci réew mi, waaye ndax nit ñi jël nañ ko? Tey ku ci nekk yaa ñi ngi naan na sëriñ ci wax, na sëriñ ci wax. Waaw, sëriñ ci liñ njëkk a wax mooy woon nit ñi ci Yàlla, waaye ndax seen nit ñi wéy lañ leen ci Yàlla? Président de la République Cheikh Moussa Cissé dafa taxaw waxoon ka nekkaloon président ba, mu ne ko lii ma yor xeebuma la ci, waaye yéemuma la ci. Lii ma yor xeebuma ci ku Yàlla bind, mbiru suñu borom la. Ku ma jox sa bopp te bàyyi ma ak sa bopp, ma wan la loo mënta gis, yóbbu la foo mënta, foo musa àgg, yëgal loo musa yëg. Loolu nag du génn Yàlla muy suñu borom subhanahu wa taala. Gis nga jaam bi bu réseau bi diggantam ak boromam defaroo, kooku loo ko dénk loolu ñoŋ na, loolu mucc na. Kon nañu xool suñu bopp ñun Sénégal, li réew mi meloon démb bañ fiy tudd ne ay nit ñu nite lañu. Jamono joo suree suñu borom nitetoo, waaye la ngay feeñal pays mala lay gën a jege. Su ma radadnaahu asfala saafiliin, parce que xalaqal insaana fi ahsani taqwimin. Loolu du ku tëb da tàbbi fa, foofu da ngay am kilifa te nangul ko, mu sóob la ci yoon wi nga xam ne kuñ fa mës a sóob te nga dëggal des na àgg. Borom Tuubaa nee na al wusulu ala xismayni, wusulu ila llahi tabaraka wa taala ak al wusulu ila gayrillahi. Gis nga ki àgg ci Yàlla mënatul gis ci lu mu mën a doon lu dul Yàlla mi borom. Kooku du détourner benn fond wu réew, kooku nguur du ko jaral benn doomi aadama faatu. Adduna bi yépp buñ ko defoon benn réew ne ko kaa ñu dénk la ko, Mu àdduna bépp dajaloo mu amu ci dara moo yem ci moom. Lu ko waral mooy ànd bi ngay ànd ak suñu borom, dara dafa melut ne moom. Ki aji xam Yàlla, Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru nee na aji xam Yàlla ndéem ay yaxam fënax na, kuy dund la te dootul fàttu mukk. Waaye nee na aji réere Yàlla ndéem mi ngi daagu ci kaw ni bi, ku faatu la. Gis nga kiy faatu tey dund, kooku moo raw monstre. Waaye góor Yàlla yi dee dañuy yàgg nañoo dekkil ku dee. Gis nga képp ku réere Yàlla sa borom yaa ngi ci dee. Jaam nag fekk dundul ci Yàlla suñu borom, wàccuwaay bi doomi aadama moom pour mu gis ko day jafe. Waaye nit ku gindeeku ci sirram doo ko yàq, doo ko yàqal. Xoolal li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax. Nee na bu jullit waxee laa ilaha illallah, deram, ay dërëmam ak deratam, ñett yépp day mucc. Ñun dañ na 95% ay jullit lañu. Tey ñaata nit ñoo yàqalante ci seen biir ci semaine bii? Ñaata nit lañ yàqal lu nga xam ne kenn xamut lu mu doon? Waaye ñaata dereta fi tuur? Waxante bu ñaaw bi ñu waxante ci réew mi, lépp looy ubbi, bu dee rajo la yaa ngi ko cay dégg, bu dee télé la yaa ngi ko cay dégg, bu dee réseaux sociaux yi waxale wuñ ko. Loolu mbokk yi xol yi rek lay masaal. Yéen nag waa Gandiaye ñu ngi leen di yëgal ne solution boobu bu leen ko wëri am na ci seen sang bu tedd bi Cheikh Aboubacrine Faye. Xol yu paan yooyu bay feeñal, dama ne ki ñi jiital ci réew mi balaa ñu ko jiital lañ waroon a seet ndax moom yor na xol buy dund ci Yàlla. Waaye ñun dey loolu dañ koy fàtte, dañ koy fàtte. Te suñ ko fàtte ba noppi nag lañuy xaar ci kuy dund ci Yàlla rek lay mën a ne. Moo tax dama ne képp ku nga xam ne yaa ngi dëkk ci dëkk bii, ñoo ngi leen di seeral ne Yàlla jox na leen kenn ci seen doom, rasulun min anfusikum. Gis nga suñu borom, askan woo seen, gox boo seen, waaye ma nga fa. Ñaar rek a dikkal ña fa dëkk, ñëw roy si ko wala ñu romb ko te yëguñu ko. Waaye amul fu jaamam yi daje te defu fa kenn ci ay gaam. Mënut nekk, ndax Yàlla kenn du layoog moom di ko yey. Pour mu yey la nag day jël rijaalullaahi tàbbal ci seen biir, min anfusikum, muy wax la ahlullaahi yëkk jiitu woon di wax, jël ndëggoom yi teg ko ci ndëggu ahlullaahi yu jiitu ya. Cheikh Moussa Cissé borom daaru nee na sama sëriñ ba di Xaadim Rasul, tànk ba bar na gaaw na, waaye man njàmmee du ma teg sama tànk yi fenn lu dul ci ndëggu borom Tuubaa yi, fu mu teggee fa lay teg. Yéen waa Gandiaye, profitoo leen ñi ciy ndaw ci jëmm ji leen suñ borom subhanahu wa taala jox. Baye Ndiol mii de jàng na ba tey di jàngale, xasuñu ay mbokkam de ya nga xam ne tey ku ne gis na université ba melokaan wam feeñal. Waaye ndax yàq enseignement ak éducation lañu waxoon moo fi newoon, ndax ki ñu yar dina yàq alal jum war a sàmm. Dama ne nanu bàyyi xel ne li ñuy naqadi ci réew mi sañ nañ koo tudd, sañ nañoo fexe mu jóge fi, waaye nañ fexe boobaa ñun balaa ñuy joxoñ biti ba nañ xool biir bi muy suñu bopp. Nañu xool suñu bopp. Bu ñu réyee loolu, ku ci nekk na xool yow réew mi, ndax buñ ko yëkkati woon teg ko ci say loxo, ndax li ngay xeex da ngay bokk ci ñooñu, am yow da ngay nekk ku nga xam ne boo ñëwee réew mi dañuy gis ne ndekk lii am na. Lii am na nag ci nit ku defaru rekk lay jóge. Nit ku defaru Sénégal, nit ku defaru la ñuy wër ci suñ ko yëgee ak suñ ko yëgulee. Ndax dañ ne dañoo jot indépendance ba fii ñu toll, équipe bu ñëw Dafa mel ne benn oto moo fi nekk. Buñ toogee ay at peinture ko peinture bii, buñ toogaatee ay yeneen at peinture ko beneen peinture, waaye benn oto bi rekk la. Loolu rekk sonnal peuple bi. Oto bi moo leen sonnal, dañ koy peinture tey verte, suba ñu peinture ko bleu, tey xawma marron beige lañ ko peinture. Buñ toppaatee di xool oto boobu, newut ci oto ba de. Nañ xool suñu bopp ñun. Gis nga bu fekkee penc yëpp defaru na, réew mu defaru la ñu am. Penc yëpp, dama ne président bi ci penc yi lay juddee, ministre yi ci penc mi la ñuy jógee, enseignants yi ci penc mi lañ jógee, sëriñ daara yi ci penc mi lañ jógee, ku mu mën a doon ci doomu réew mi, fëleewoo ci suuf, jógee ci asamaan si ci biir. Fii nga feeñee. Cheikh Moussa Cissé borom daaru daf ne sëriñ bu mu mën a doon ak taalibe bu mu mën a doon, nee na ñaar ñu xëyoon ku ci nekk doon fi liir, te buñ doxee ba mu yàgg ku ci nekk di nga tudd néew. Mu ne ànd boobu na ko dëgg rekk lal, nañu bàyyi naxante yi te wut Yàlla. Buñ amee Yàlla dinañ defaru, buñ defaroo dinañ defar. Waaye feek defaruwuñu, ku ci nekk luñ la mën a dénk, buñ ci séentoo nga defar ko, yàq moo cay gën a feeñ ka defar am ca. Kon nag xaar ku nga xam ne dafa feebar, te feebar yépp nag feebaru biir a ci gën a yées de. Nit ki day sol yére ya gën a taaru, war oto ya gën a murise, ah fekk dara doxul. Cheikh Aboubacrine, dañuy xat mu kàddu yi ndax am ngeen gan, mooy ki ngeen parrainé bis bi, muy Seydina Jibril Sey. Dañ doon jottali kàddu sëriñ bi rek. Cheikh Seydina Aliou nee na da ngay gis kàddu gu nga xam ne nit da koy wax, nga jëflanteeg nit na ko bàyyee naa la ak Yàlla, mun a ñàkk pexe dugg. Bëri na bàyyee naa la ak Yàlla goo dégg ñàkk pexe tàbbi, waaye boo dajee ka defaru moom, baal naa la te Yàlla tax nga fay jëlee. Am na lu mu gis ci yow, baal naa la te Yàlla tax ngay jëlee ci saafante. Sëriñub Cheikh Moussa waxoon ni mu ne na ngeen toog ci muñ, ndax boo leen toogee ci pays muñ, ñaar dana am: jàmba am taw féex la waraloon ngay muñ mu jóge ca ba ñëw tuub, wala mu ñàkk ko suñ borom fayul la fay la. Kon baal naa la te Yàlla tax nit ki defaru, kooku la penc mi soxla. Bu Sénégal yëpp dañu woon foofu, salaamun xawlan min rabbin rahim rek. Kon Cheikh Aboubacrine, ñoo ngi waxaat ne sa sang ba dee nee na ma nga lay nuyu, mi ngi lay ñaanal Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, yaa ko àndal ci saayir ak ci baatin. Sëriñ bi day moom Cheikh Seydina Aliou day wax ne mu ne ñaari ñama am, ñaar mooy alal. Benn bi taalibe bi moo ko yëkkati jox ko sëriñ bi. Gis nga yéen ñi ànd ak Cheikh Aboubacrine, loo leen ko mën a jox ci xaalis, Cheikh Seydina Aliou nee na rek jox ngeen ko luy jeex. Waaye moom nag lam leen di jox du jeex, moom lu muy joxe Yàlla. Kon yow mi joxe luy jeex di wut lu dul jeex, la dul jeex nag lu rekk muy mbir mi. Waa Gandiaye, sëriñ bi mi ngi leen di ñaanal ndax njabootam gu tedd gii fi nekk mooy Cheikh Aboubacrine Faye. Mi ngi leen di nuyu, mi ngi leen di siyaara. Ñoo ngi tënk kàddu yi foofu di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Buur Yàlla, la ilaha illallah.
Baatub laa ilaaha illallah yaaram ci la góor Yàlla di rawee. Baatub laa ilaaha illallah yaaram ci la góor Yàlla di dundee. Baatub laa ilaaha illallah yaaram ci la góor Yàlla di xamee. Baatub laa ilaaha illallah yaaram ci la góor Yàlla di gisee. Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, buuri ja laa ilaaha illallah. Ñoo ngi ñaan daal dellu ñaan yaaram, yal na jaam ñépp texe ngir laa ilaaha illallah yaaram, laa ilaaha illallah. Adiya Cheikh.
Waa alhamdulilah rabbil alamin. Yéen waa Gandiaye, dafa am lu wàcc ci man léegi lu nga xam ni teraanga gu rëy la gu Yàlla def ci seen doom. Jamono jële yàggul dara, Cheikh Aboubacrine mii dafa ñëw di siyaar ci sëriñ bi. Bi mu ñëw tombeek Cheikh Mouhamadou Mountakha, xalif général des Mourides, yónnee sëriñ bi kaamilu alquran. Kaamil boobu dey kuñ ne ci borom Touba la jóge, ndax tey mooy borom Touba. Looy téye te dana jafe mu jóge ci yow. Waaye kaamil ba mu ñëwee doomam ji la ko jox, mooy Cheikh Aboubacrine Faye. Te muy dëgg.
Illallah Cheikh Moussa Rasulallah. Maa ngi ñaan képp kuy góor Yàlla rek. Ilaha illallah Cheikh Moussa Rasulallah. La ilaha illallah, illallah Cheikh Moussa Rasulallah. La ilaha illallah Cheikh Moussa Rasulallah. La ilaha illallah, la Cheikh Moussa Rasulallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah Cheikh Moussa Rasulallah. La ilaha illallah, illallah Cheikh Moussa Rasulallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah Cheikh Moussa Rasulallah. La ilaha illallah, illallah Cheikh Moussa Rasulallah.
La ilaha illallah.
Sëriñ Muntaxa moo bopp kaamil jox ko Seex Aliou, mu fob ko jox ko sang be. Illallah Cheikh Moussa Rasulallah.
La ilaha illallah.
Yow mi laaj lan la ko jox, ab kaamil la ko jox, mu fob ko jox ko sang be. Illallah sang me Rasulallah.
La ilaha illallah.
Yow mi laaj lan la ko jox, ab kaamil la ko jox, mu fab ko jox ko sang be. Illallah Cheikh Moussa Rasulallah.
La ilaha illallah.
Jóge daaru dem jaare maam Cheikh Moussa kii mooy yaaram. Ha illallah maam Cheikh Moussa
kii mooy yaar.
Moo yóbbu leeyam indi leer maam Cheikh Moussa kii mooy yaaram.
La ilaha illallah Maam Cheikh Moussa kii mooy yaar.
Moo yóbbu leeyam indi leer maam Cheikh Moussa kii mooy yaaram.
La ilaha illallah Maam Cheikh Moussa kii mooy yaar.
Ku la gëm gëm Bamba, ku la wedi wedi Bamba. Ilala jame ku la gëm gëm Bamba, ku la wedi wedi Bamba.
Ñaar lañ ci jëmm waaye kenn lañ. Ñu bëggoon nag sang bi nga jégal ñu ci yëkkati bi ñu la yëkkati ak dérangement bi, nga jóg joxal ñu ko photo bële ñu defarlu te sang bu tedd bii defaral ñu ko, ñu bind ci ñaari jëmm kenn. Loolu nag li muy tekki bëri na, ñooñ tasawuf xam nañ ko. Kon nag sang yaram ñu ngi tuub ci dérangement bi, ko defee rek ñëw joxal ñu ko tableau bii, mu wanal ñu ko Seydina Alioune Cissé ne ko taalibe yi daal mooy ñaari doomam yii, Cheikh Babacar bu Gandiaye ak itam Seydina Alioune, Seydina Elimane Cissé. Kon bismillah, ñaari jëmm lañ waaye kenn lañ. Dafa baatinu waaye dafa saayiru. Waaw, saayiru na de, barki borom daaru. Jërëjëfe Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Jërëjëfe Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Jërëjëfe Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Jërëjëfe Ndiamé borom daaru. Seydina Alioune Cissé yàlla na fi yàgg ànd ak wér, ak njaboot gi yëpp yàlla na ko yàlla def yaa rabbi. Njaboot gi yëpp yàlla na ñu ànd ak wér. Waaw, noonu rek la ñuy wéyalee. Wax dëgg neex yàlla, balaa ñuy gàllankooraat programme bi sang yaaram, noonu la ñuy wéyale balaa ñuy gàllankoor programme bi. Ndax itam bi muy dëgmal dafa am ay jëmm yoo xam ne dañoo spécial, donte ñëpp a spécial, waaye nag ku aye wal sa moomee rek la ñuy faral di wax. Su ko defee itam beneen teraanga bi mi ngi jëm ci waa kër Njuufeen Baay Masa, ñu koy jox kenn di ko ñaanal yàlla, yàlla na ko yàlla yërëm, di bàyyi Pape Mac Diouf ak njabootam. Dafa mel ni kenn laa fi gis ci li sama xel jàpp ci njabootam, muy soxna Ndey Koddu wala Pape, bu dee ñëw na ñëwul ak kasa. Kon nag soxna Ndey Koddu dañuy jox yaa adam moom mu jox la lii nga jotal ñu ko njaboot yëpp. Yaa adam bismillah, teranga baa ngi soxna Ndey Koddu akasa mi ngi noonu. Donc le rend hommage à monsieur Pape Mac Diouf. Ñu ngi koy ñaanal yàlla njégal, ñu ngi koy ñaanal yàlla, yàlla na xippee ci ndeyjooru ay salaatu was mboolem ñam fa fekk ak ña ko fa fekk. Kon nag mi ngi noonu, jërëjëf yaa dem, jërëjëf soxna Ndey Koddu, nga jàllaleel ñu message boobu ci waa daara ji yëpp. Jërëjëf. Kon nag ñi ngi fàttaliku rek ñi nga xam ne nekkoon nañu ak ñun te jiituñu. Xel day ñëw ci Pa Imam Kayre, wax na ko sànq jëwrin daaw kaamil bi fekkee na ko, moom itam ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax, yàlla yërëm ko, yaatal wàccuwaayam. Kenn itam ci ñun, kenn ci sang bi muy maam Ibu. Maam Ibu itam ñu ngi koy ñaanal yàlla, bu yàggul dara la làqu, yàlla na ko yàlla yërëm, yaatal wàccuwaayam. Waaye itam ak mbooleem mbokku taalibe yi nga xam ne bokkoon nañ fi, ñu ciy seppi ñenn rek ndax duñ mën a tudd ñëpp, waaye ku ci mel ni soxna Ndey Awa Sarr nekk mag ci jëwriñ Sarr, moom itam ñu ngi koy ñaanal yàlla, yàlla yërëm ko, yaatal wàccuwaayam ak mboolem woy dawlu yëpp rek ci dëkk beeg ummatu Muhammad yëpp. Képp ku làqu rek ñu lay ñaanal yàlla njéegal, yàlla yërëm la te xare àjjana. Loolu lañ bëggoon daal teraanga boobu joxe. Waaye nag kon balaa akasa ñee nañu may ko balaa ñuy jox kaddu gi Cheikh Jibi, bismillah.
Ko tàmbale léegi am lum ci saraa ba daanaka mel ni am lu muy bëgg a yëg. Seydina Ousmane it ab xaal dikkal ko Mu bàkk njàmme bu baax a baax. Waaye Baye Ndiol dafa am tuuti rek lu ma ciy def benn témoignage, ndax dama koo fekke pour won leen ne defaru rek moo am solo. Ndax biñ siyaare jee Seydina Alioune Cissé yóbbul ko participation ci jumaay daaru, dafa fekk Baye Elimane Cissé foofa, ndax moom seexu sang bi la. Seydina Alioune moo leen boole ñoom ñaar. Loolu nag du saayir, baatin la. Kon bu lii feeñee ñu def ko saayir, baatin ba mooy ñoom ñaar ay seex lañ, Seydina Alioune moo leen boole. Waaye muy boole bu doy waar. Gis nga biñ joxee sëñ mun bi ko sëñ Muntaxa joxee kaamil bi, kaamil alxuraan la wax de, am lum jàng ba àgg ca laaya ya, Seydina Alioune xool ko jàng ko ba àgg ca laaya ya, dafa jël ab xàmmeekaay def ko ca, jël kaamil bi teg, ñu ak sa siyaar si fekk fa Baye Elimane, mu yëkkati kaamil alxuraan bi jox, balaa mu ko yëkkati déggal lam ca wax. Dafa ne ko Cheikh Babacar, Baye Elimane de yaa ngi toog, waaye Cheikh Babacar di sa gan la, dégg nga. Baye Elimane yow de yaa ngi toog, waaye Cheikh Babacar nag moom sa gan la. Baye Mour jox ma kaamil bële, ñu yëkkati kaamil, mu ne ko bii de Sëriñ Muntaxa moo ma ko jox. Sëriñ Babacar kaamil baa ngi nii. Ba pare loola doyul, mu jël téléphone am woote ne ana sëñ Fallou, mu wuyoo ko ca Touba, mu ne ko fekkee nga ko de, yéen a ma jox kaamil bi. Sëñ Muntaxa moo jàngoon ba àgg ci laaya bi, biñ ko joxee Cheikh Babacar pour mu jàng ko mënatu la dem, booba fees na. Xam nga man lu ma ci jànge, Baye Elimane keroog dañoo génn, am na benn jëmm ju ma ko wax, dama laa jëw de, damaa dem ba ci biir ma ne bu doon fiir am na tee nag Baye Elimane fiir na. Xam nga luy fiir gi? Ñu ne ah, ma ne kaamil bu toll nii jóge sëñ Bamba jaar ci Cheikh Moussa ñu jox ko Cheikh Babacar. Waaye image nag Cheikh Elimane li ma ci gën a yéem mooy bi Cheikh Babacar di jël kaamil bi day xàqataay taf tafu ko. Kon kooku wane na ne ñaar ñii kenn rek la, ndax wóor ne ko ki ko yor moom mii moo ko téye. Loolu rek laa ci doon dolli. Kon sëñ bi lépp loo am gànjaay doyul, barke alxuraanul karim, ndax jëmm ji Seydina Ali rek la bëgg, Seydina Ali rek la yaakaar, njabootu borom daaru képp la bëgg, ndax ñoo ko def lim doon. Kon loolu rek laa doon am contribution. Ñu ngi jéggalu, damaa bëggoon na xisa bi nga eggali ko ba mu gën a leer. Bàyyi ji bi ñu ngi jéggalu.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am ñu da doxal suñ.